Si kaw taxawal ma xool ko. Eh, sawaay.
Hey, nice.
Lépp jaam.
Naka la?
Nice.
Naka tey?
Lépp jaama. Yow koor gi miti ngay weeru si naaj.
Ah, tey kay mooy loolu, dafa tàng. Ka dem nii.
Waaw, moo gën de waa.
Moom la.
Mooy loolu de.
Ah, tey kay mooy loolu, tàng na trop moom.
Waay.
Metti na de, yaa ma gën a.
Waaye koor gi moom tey moom li des lépp laa fas yéene koor moom li des si weer bi.
Ah, loolu ngay wax rek, daaw noonu nga doon def.
15 jours yi mujj foog ma koor ko.
Ah, loolu moom yoon la moom, yaa ma gën a xam.
Waaw, mais yow est-ce que di nga ko koor?
Waaye loolu duy wax, loolu kay ça dépend rek.
Yi jot a jàll foog ma fay ko.
Ah, loolu nga wax de, xaw ma nag.
Waaw, mais beneen gaayen bi Moussa mi nu fekkoon fee ba nu bëggee jël Yaasin.
Waaw. Moussa gaay nu Modou Faye boobu noonu rek, xam naa ko.
Moussa maa ko bet mook Talaa. Ñuy wax si boy bi, mu naan booy ñun de sa bëggee jël boy bi moom da koy jël, naan Talaa de ko nama fa gunge mu jël ko.
Non, ak kook lim doon wax naan Arabie Saoudite la jàngi ak lim doon wax wala lim moo waxoon keroog lépp.
Ma film ko.
Ah.
Téléphone bi sax daa ko bàyyi gale, waaye kon ay daale ko.
Booy boobu baaxul, ak lim ma doon wax naan Arabie Saoudite la jàngi, lim ma waxoon lépp xoolal mu ngi sama bopp bi. Def ko ay waay, mooy loolu de.
Waaye kooka len de man naa ko daa ko woon caméra bi ne ko daa ko woon Yaasin.
Ah.
Bay na fii mu ne man maay dem jël Yaasin.
Booy yaa gàtt lan?
Yaasin laay dem jël.
Non, loolu booy moom ba li ngay wax sa grand la, sa grand lu mu bokk danga koy bàyyi ak moom.
Yow rek maa jaaxal sax.
Bàyyi loolu.
Yaasin dama koy jël. Xam naa loo xamut.
Ah, mooy la?
Mooy gannaaw bu am doole boobu damu xees.
Ban grand?
Dañu faroon 3000 bi.
Ah, te mu jàppoon na door nu door yu métti ya noonu.
Dañu Woo sa gaay yi rek.
Yaa ma waaw, xam naa ko.
Gannaaw bi moo ko yor.
Nga ne?
Waaw yow.
Ah, kon soo waay xoolal moom pare na kooku moom taxi moom bàyyi mu sedd moom jëlal booy jël, xaw ma nag yow lan moo say sa position, man moom mooy loolu moom.
Pare nga si Yaasin, yaa wax lii de.
Maa ko wax tey jii laa la wax.
Waaye gannaaw bi moom foog ka sooraale ko moom.
Ah, man kay pare naa sax pour mu leer.
Jëlal. Xaaral ko man ma def benn.
Waaw, noonu la, yaa ma gën a xam.
Waaw.
Ok. Nga xamante ni daa jàng karaté keroog lu nu bari bari ku nekk teg na la sa place. Gën naa si loolu kay sa waay moom mooy loolu moom, bàyyi ko rek, day dof dof la ndawaayam boobu day dof la mu naan day jéem a jël, bàyyi ko rek, dina ko teg place am moom.
Mais waa ji doon naa ko li jaa bàyyi Yaasin, kenn mënuma ko yàqal si ñoom. Yaasin dootuma ko sax wax Yaasin, Yaas laa koy wax. Sama plat préféré bi ma bëgg gën a bëgg moom la tur wi nu root yaa Yaasin Yaas Yaasin Yaasa Yaasin Yaasa wasalaam, kenn duma ko si yàqal si.